Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da, Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Amma baad. Mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ba tey noo ngi ànd ak ñi nga xam ne suñu Borom tabaraka wa taala ñoom la wax ne ku leen topp te rafetal toppin wa, da nga dugg ci biir ngërëm la nga xam ne moom la leen gërëm, muy assaabiquuna al awwaluun min al muhaajirina wal ansaar. Suñu Boroom ne wallazina tabauhum bi ihsaan, ak nag ñi leen topp te rafetal toppin wa. Topp nag boo koy def nit dangay xam fu mu jaar, waaye xam itam nu mu fa jaare, ndax borom bi tuddaale na jaarin wa mooy bi ihsaan. Ñi ngi ànd ak tey kenn ci ñooñu nga xam ne bokk nañ ci fukk yi yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bégaloon ci aljanna, kenn ci ñi nga xam ne gàddaayoon na dem Xabasa ñaari yoon, kenn ci ñi nga xam ne fekke na Badar, fekke na xare yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yépp def na ko ànd ak moom. Kooku mooy Abdurahman ibn Awf radiyallahu anhu. Bokk na ci ñi nga xam ne ñi ngi duggee ci lislaam ci wooteeb Abu Bakrin Sadiq radiyallahu anhu. Bokk na ci ñi nga xam ne jamono toll woon na foo xam ne juróom-ñetti nit yi nga xam ne ñoom rek ñooy ay jullit ci kaw suuf, kenn la woon ci ñoom. Abdullah ibn Awf bokk na ci mbooloo mu gëm Yàlla mi nga xam ne doon nañ leen lor lor ju metti ngir seen lislaam, waaye ñu muñ sax ca muñ ga, gàddaay dem Xabasa ci ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaari gàddaay yépp. Bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digalee saxaaba yi itam ñu gàddaay dem Madina, bokk na ci ñi jiitu ca gàddaay googee. Bi muy dugg ci Madina andaalewul dara, yorul alal, yorul sax ay bagaas, lu dul yére yi nga xam ne rek moom la sol. Bi mu ñëwee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doon mbokkalee muhaajiroon lansaar, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbokkale ko ak Saad ibnu Rabia, mu bokk ci waa lansaar radiyallahu anhu. Saad ne ko: yaa Abdurahman, man di dëkk bi bokk naa ci ñi fi ëpp alal, seetal sama genn wàllu alal ma jox la ko, maa ngi yor itam ñaari soxna, mën ngaa xool ku la ci gën a jubu ma fase ko, bu yiddaam matee nga denc ko. Foofu la mbokkoo mën a yem, foofu la yéene sa mbokkum jullit di nga yéene sa bopp mën a yem. Waaye Abdurahmaan itam nekk na mutaaffif, muy kuy fegu, ne ko yàlla na la Yàlla barkeelal sa njaboot, yàlla na Yàlla barkeel sa alal, waaye tegtal leen ma marché bi, marché dëkk bi. Ñu tegtal ko marché bi, mu daal di tàmbalee xëy ca marché ba. Booba ay atam toll na ci 43, te booba marché ba ña nga xam ne ñoo ko yore mooy yahud yi. Te yahud yi kenn ku ne xam nañ niñ mel ci alal ak niñ ci mënee xatalaate, waaye loola teewul mu amul togu, ñëw raj-raj loo ca biir di jaaye ka jënd, di am bénéfice. Jamono di dox muy sonn, di liggéey, di fàggu lu lew, di fegu lépp loo xam ne lu xaraam la. Ba bis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis ko ci melokaan boo xam ne bu taaru la, gis ci moom itam jeexitalu gët. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yëpp naa Awf, lii lan la? Mu ne ko: man de damaa denc ci soxna, maa ngi ko cane nag lu tolloo xooxu tàndarma ci wurus. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Yàlla na la ko Yàlla barkeelal, waaye na nga seetal donte ab gàtt, benn gàtt ngay rey. Am na ku ko mas a laaj ci ay àndandoom ne ko: waaw yow Abdurahman, fi nga yegg ci wàllu commerce noo ci yegge, wan yoon nga jaar? Mu ne ko: ah, xam naa ne day man du ma jënd marchandise moo xam ne mu am ayib la, mu sikk, bëgg lu yomb ba tax may jënd marchandise mu baaxut wala moo xam ne am na sikk, lu may jënd day am qualité, day baax.
Ñaari ba itam du ma ca wut bénéfice bu ëpp ëpp, lu ma ci am ci bénéfice rek baax na. Kon foofu wane na fi yoonu commerce woo xam ne loo yor du yàgg ci sa loxo, la nga ci am ci bénéfice lu mu néew néew rek nga daal koy jël jàllaat ci leneen. Waaye jënd loo xam ne di ca wut bénéfice bu bari ba mu yàgg ci sa loxo lool, bu mën na faa mujj sax laaf. Kon yoon woowu mu rëdd yoon la wu am njariñ ci wàllu commerce. Looy jënd na baax, ndax lu baax la moom la nit ñi soxla, te itam bul ca xel ci bénéfice bu mu ëpp. Daal nag Yàlla nag mooy barkeelal ku ko soob. Waxul ne looloo ko may li mu am, waaye daal na ne yoon woowu moom loolu la doon sabab loo, waaye barke nag moom suñu borom tabaraka wa taala moo koy defal ku ko soob. Suñu borom barkeelal na ko ci commerce am, daawul jënd dara lu dul ne am na ca bénéfice. Ba doon na wax ci boppam sax di yéemu ni yëf yi doon jàppande ci moom, mu ne dafa mel ne aw xeer sax bu ma ko yëkkati woon day mel ne damay fekk ca suuf wurus wala xaalis. Loolu da ci misaal rek mbir yi ni mu yombee ci moom, lu mu jënd lu mu néew néew rek dal cay am dara. Suñu borom tabaraka wa taala mi ngi xamal jaam yi ne alal fàggu ko baax na lool, ci la bokk, ndax mooy nit ki li muy dimbandikoo ngir mën a sàmm diineem. Waaye alal nag li ñuy wax paaka ñaari boor la, ngànnaay la loo xam ne ñaari wet la am, mënees na cee jariñu, mënees na cee gaañu. Ndax mën naa fitnaal ab jaam, mën na koo soxlaal ba duutu tal li ko fi andi woon. Moo tax borom bi ne laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillah, bu mu leen fàbbi seen alal yi ak seen njaboot yi ba ngeen bàyyi jaamu Yàlla gi nga xam ne moo tax ñu bind leen, moo tax ñu andi leen fi. Alal kon nit ki mën na cee jaare ba mucc, sàmm lu ci tuyaaba yu rëy, waaye tam mën naa nekk sababu alkane. Moo tax borom bi ne inna sa'yakum la shatta, yéen doomu aadama yi day seeni jëf wuute na. Fa amma man a'ta wattaqa, nee na koo xam ne mi ngi joxe ci alalam ànd ak ragal Yàlla, wa saddaqa bil xusna, dëggal la Yàlla digg ëllëg muy aljanna, kooku fa sanuyassiruhu lil yusra, borom bi nee na dana ko jàpp nalal yoonu aljanna, alalam jooju dana nekk sabab ci moom pour mu mën a dem aljanna. Wa amma man baxila wastaghna, koo xam ne nag dafa nay, lu mu yor rek jàpp ne moom rek moo ko war a woom loo, nga xam ne bari la rek lay wut. Wa kazzaba bil husna, mel na gëmul la Yàlla digg ëllëg di aljanna, te aljanna dañ koy jënd, moom nag jëral gëmu ko ba di ko jënd. Fa sanuyassiruhu lil usra, nee na kooku danañ ko yombalal yoon wu jafe wa, te mooy yoonu safara. Alalam joojee mën naa nekk sabab bu ko yóbbu safara. Moo tax Ibnu Awf radiallahu anhu xamoon na nu muy dajale alal, xamoon na nu mu koy wutee, waaye xamoon na itam soo ko amee ni nga koy jariñoo. Ba tax na lu masaa am du féex mukk, du amook dal li feeg dépensé wu ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, ci bu jamono xatee ak ci jamono bu jamono yaatoo. Mas naa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di woote ngir ñi joxe, nit ñi joxe sarax ngir mu mën a waajal ab xare. Mu daal di dem këram gaaw lool, daal di dellusiwaat, daal di sotti ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu tollu 4000 dinaar. Booba loolu mooy genn wàllu alalam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko barke ci alalam jooju. Mas naa jox xare lislaam bi, maanaam ñiy xare ci lislaam, 500 fas, joxaat leen itam 1500 ci ay gëléem, jaay suufam soo xam ne mi ngi ko jaayee 40,000 dërëm, séddale ko faqir yi, tàmbalee ko ci ay jegeñaaleem ak muhaajiroon yi ak ummahatul muminin ñi nga xam ne ñoo doon waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci xare Tabuk dafa dundale ci alalam, joxe ci loo xam ne ku ko gis xam ne kii joxe ku ragalul ak ñàkk la. Ba naafiq yi sax di ko kobasaate, di ko jiiñ gistal. Ci la borom bi wàcc alladina yalmisuuna almutawiina min almuminina fi sadaqaat, ñi nga xam ne dañuy kobasaate ak a wakkaate, ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla di joxe ngir Yàlla, ñuy kobasaate naan xool leen ci lim joxe Yàlla taxul. Mbokki jullit yi, ànd ak alal jooju mu amoon ak koom-koom boobu mu amoon yépp, Teewul ku toroxlu woon la, ku wayefoon la, ku sori woon ak rëy la, ku sori woon di yëkkatiku ci kaw doomu aadama yi la. Nekkoon na misaal ci ku gëm Yàlla, koo xam ne Yàlla defal na koom-koom, waaye itam ku dëddu àdduna la. Moo tax Omar radiyallahu anhu bi ñu ko jamee te muy battale, tànn juróom benn ci saxaaba yi ne nañu tànn ci seen biir koo xam ne moo may wutu. Boole woon na ci juróom benn yooyee Abdurahmaan ibn Awf. Waaye Abdurahmaan moom ba ñu dajee da leen daal, dafa daal di génne boppam moom ne man bu leen ma boole ci ñi ngeen di tànn, yéen juróom ñi ci des tànn leen ci seen biir. Nekkoon na koo xam ne ku daan takkoo koor la, ku daan takkoo itam di julli guddi la, waaye ko jàmbaare woon la. Mësta wuute benn xare boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Bokkoon na ci ñu néew ñi nga xam ne saxoon nañ ci wetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare Uhud, bi nga xamee ne mbir ma tar na ba ñu bari dellu gannaaw. Bokkoon na ci ñi nekkoon ci wetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ne ba mu jógee ci xare boobu gis nañ ci yaramam 20 jam-jam. Bokk na ci màndarga yi aw melokaanam, ku yaatu woon xam-xam la, kuñ daan limaale ci fuqahaa u saxaaba la radiyallahu anhum. Bari na mbir yu xew yoo xam ne jafe woon na lool ci saxaaba yi, waaye leeral mbir mooma ci moom la ko Yàlla jaarale. Bokk na ca Omar ibn Xataab radiyallahu anhu bi mu jaaxlee ci mbirum majoos yi, nu ñu war a jëflanteeg ñoom. Abdurahmaan ibn Awf ne ko déggoon naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne doxee leen ci ñoom ni ngeen di doxee ci ahlu kitaab rek. Yonent Omar ibn Xataab daal di jël ci ñoom gis ya. Bokk na ci itam bi Omar génnee radiyallahu anhu jëm Saam, ci yoon wi mu jot xibaar ne taawun, muy peste, muy mbas, wàcc na ca dëkk ba. Mu daal di taxawal yoon wi, daal di woote diisoog saxaaba yi. Am ñu gis ne ko da ngay dem rek te wàkkiirlu ci Yàlla, am ñu gis ne ko da ngaa war a dëpp, waaye amaguñ ci benn texte, benn dalil. Abdurahmaan ibn Awf daal di ñëw ne dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne day bu ngeen déggee fi barab mbas, bu leen fa dem, bu leen fa fekkut bu leen fa dem, bu fa xewee te ngeen nekk fa itam bu leen fa jógee, mel na da ngeen koy daw. Omar bi mu déggee loolu ci la daal di wëlbatiku dellu si waat Madina. Nekkoon na radiyallahu anhu ànd ak alal jooju lépp di ko dëddu àdduna. Da daan jooy lu baree baree bari bu fàttali ko melokaan bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Bis mas naa dajale lenn ci ay àndandoom ñu defar aw ñam. Ba ñu tegee ñam bi rek mu tàmbalee jooy. Ñu laaj ko lu muy jooy, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna te mësta regg moom njabootam ci mburu moo xam ne mu ñu lakk la nii. Bu ko masaa amit du ca am lu doy, te li gën a bari sax tàndarmaak ndox ak yu demee noonu la daan jox njabootam. Loolu moo ko jooyloo. Mas nañ koo andil itam bis la muy dogee, fekk mu woor. Bu bëtam tegee ci ñam bi rek xalaatam daal di dellu ci almuhaajiruun al awwaloon yi mu àndaloon ak melokaan ya nga xam ne ca la ñu shahide. Mu daal di ñàkk appétit, amatul soxla ci ñam bi. Daal di Mus'ab ibn Umayr shahid na te moo ma gën. Mu ne ñi ngi ko sànge mel mbubb moo xam ne jotut, buñ ko xëccee ba muur bopp bi tànk yi feeñ, buñ ko xëccee ba muur tànk yi bopp bi di feeñ. Mu ne Amsatu ibnu Abdul Muttalib radiyallahu anhu nee na moo ma gën de, moom it shahid na. Nee na amuñu dara luñ ko sànge lu dul mbubb mi nga xam ne moom la soloon. Mu ne nun nag noo ngi nii, Yàlla talal nu àdduna, jox nu lii nu dox, maa ngi ragal mbaadu Yàlla daf noo gaaweel suñuy jëf yu baax mu fay nu ko fii. Daal di yëkkati leen ñam bi yóbbu leen. Noonu la ko delloo radiyallahu anhu. Kon boole woon na yu jafe, boole woon na di yëngu ci alal ba suñu borom defal ko ci lim ko ci defal. Waaye loolu teewu ko itam di yëngu ci xam-xam, di solo hadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko yittewoo, waaye itam yittewoo itam di xare, di teew ci xare yi, waaye itam nekk ab jaamukatu Yàlla boo xam ne di woor bëccëg yi, di julli guddi yi. Te xam ngeen ni ñeent yooyu Boole ko jafe na lool. Ñaare bu ci nit féete rek bootul day sàgganee ca des. Foo fekk ñu yittewoo alal dëgg dëgg dëgg, léeg-léeg yittewoo ci xam-xam dana néew ci ñoom, léeg-léeg itam yittewoo jaamu Yàlla ci wàllu naafila léeg-léeg dana néew ci ñoom. Ñu yittewoo xam-xam itam léeg-léeg yittewoo wut alal léeg-léeg mu néew ci ñoom, wala yittewoo di bokk ca soldaar yay xare yëpp néew ci ñoom. Moom nag yépp la boole woon radiyallahu anhu. Bi nga xamee nekk na ci loolu nag ba li nga xam ne day dikkal jaam bu nekk, kenn mënu cee mucc, te mooy ak faatu. Mu daal di tawat, tawat joo xam ne toog na këram weer boo xam ne tawat moo ko téye. Waaye fan yooyu yépp nag mi ngi bari koor, mi ngi bari lu muy jéggalu suñu borom tabaraka wa taala. Ci la daal di dénkaane ci alalam lu baree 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 bare, 50,000 dinaar mu ne nañ ko def fi sabilillah, 1000 fas mu ne nañ ko jox ñiy xare ci lislaam, ñi nga xam ne ñoom la àndaloon Badar, booba ña fa des 100 lañ, mu ne kenn kon nañ ko jox 400 dërëm. Kon lu bari la dénkaane ci alal. Naka noonu ummahatul muminin, waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam ku daan dépense ci ñoom lu bari la. Daje nag boroomam nekk ku gëm Yàlla, ku dëggu, ku dëddu àdduna, gannaaw dund boo xam ne fees na ak xam-xam ak ragal Yàlla ak di joxe alal. Moo tax bi mu fi jógee waa dëkk bi yépp a jeexitalu ci jógeem bi, ku jege ku sori, mag ak ndaw, dëkkandoo xarit, ñépp a yëg demam boobu. Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhu moo ko jullee. Ali Ibnu Abi Talib biñ ko tëralee mu ne ko: ishab yabna Awf faqad adrakta safwaha wa sabaqta ramqaha. Mu ne ko: yow Ibnu Awf, yaa ngi dem, yow de dab nga ak sellam, maanaam diine ji lu sell rek nga ci dajal, waaye jiitu nga ak naxam, maanaam fa ñuy naxale dundi bi di naxal diine, yow loola jiitu nga ko, fekke woo ko. Ñu daal koy suul ci Baqiya, fa nga xam ne fa la ñuy suul ay mbokki sahabaam ridwanullahi alayhim ajmain. Allahuma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.